Auzu billahi min asheytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi al azim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallim. Sanu mbokki téléspectateurs yi, nu ngi leen di nuyu tey àllarba ci émission bi nu tudde Àllarbay Touba TV. Seen jaam bu ñàkk solo boobu tudd Abibou Mbaye mooy waxtaan ak yéen. Waaye waxtaan wi, bala nu koy commencé, nu xool ñi nga xam ni ñoo tax ngeen may gis, ñan ña ca ginnaaw caméra ba, ñu mel ni ñoom Abdou Khadre Ndiaye, ñoom Ndey Ndiaye, ñoom Makke Mbóoj, toute l'équipe technique amuñu seen pay, parce que ki nga xam ni dafa am lu muy wax, nit am fu nuy waxe, mu ne kaay nga jël sa wax nga wax ko fi nuy waxe, kooku amoo payam. Te kooku kan moo ko def? Mbakki yu fay. Man awma payam, parce que ku tumuranke woon lool laa, awma fu ma fanaan di wër fan laa war a mën a dugal sama bopp bi. Mu wëlbatiku moom nekk ci néegam, ubbil ma di ko kaay nga fanaan fii ba ëllëg. Yàlla na la Yàlla suturaal. Bu loolu paasee, nuy dellu si waat ci waxtaan wi nga xam ne maa ngi ko commencé ci Furxaan. Furxaan mooy ki ràññee, parce que Yàlla dafa def alxuraan moom la ñuy waxtaane, am njàngin la. Njàngin min ko war a jànge, dañu war a jóge ci njàng mi dellu ca furxaan, discernement. Ma commencé waxtaan ak yéen 3 at a ngi, commencé ci xam-xam bi ci biir alxuraan, waxtaan ak yéen 53 émission. Ma ne ah, kon day nit ñëw bu fekkee ni suivre nañ ko di ma déglu, war nañu mën a dégg. Kon naa dem vitesse supérieure, naan yéeg benn pas de plus. Ma jël cosaan ci biir alxuraan, waxtaan ci ki yéen 30 émission, nga jël total bi muy 83 émission. Jàppal la alhamdu. Ma ne kon war nanu mën a egg, comme cant gi egg nanu, nanu seet nan la ñuy wax ak nit ñi nu ràññee. Ma jël sama troisième étape, tudde ko furxaan. Nu ngi ci fukkeeli émission bi ak ñaar. Kon boo ko yekkee ci 83 bële, kon nu ngi ci 95 émission. Mu jàpp al diin am pay. Kon képp koo xam ni 90 émission yi ak juróom càmbar nga ko ndànk par ndànk, Yàlla pay la, parce que lan la lay payee? Xam-xam. Te Yàlla dafa wax ci alxuraan ni shahida Allahu annahu laa ilaha illa huwa wa malaikati wa ulul ilm. Moom ma ngi seedi, moom Yàlla. Nu ne ak kan? Nu ne ak ay malaakaam. Nu ne ak kan? Mu ne ak ñi nga xam ne dañu am xam-xam. Kon xam-xam rekk a takku, parce que moom rekk lay Yàlla jiital ci nit ñi. Kon sama 90 émission yi ak juróom, képp ku ko càmbar teg ko benn par benn, jàngaat ko, nga am xam-xam. Kon dañuy wëlbatikuwaat jaam bu am ñàkk solo boobu tudd Habib Mbaye di waxtaan ak yéen ci émission bi duy wax Furxaan. Nu ne la tey la kañ? Nu ne tey la àllarba, 24 ci weeru juillet 2019. Waaw, kooku boo ko bëggee jot parce que da nga am looy laaj, nu ne la ñaari téléphone ngi: 77 032 23 97 wala 76 228 26 70. Nu ne foo ma ci woote rek di ma jot. Furxaan bi ma commencé nag, nu ngi commencé ci ba Yàlla daggee ba pare di recommencer, parce que dama bëgg nit ñi buñ may suivre nu xool chronologie bi nuy demee. Yàlla dafa wàcc aadama ca Afrique, mu daw 100,000 at ak 20. Nu ne xam-xam ba mat na, mën nañ ko téye, waaye ñi génn Afrique nan lañ leen di rattraper? Nu ni kon nanu ubbi, nu seet nan lañ leen di rattraper. Nu dagg xam-xam ba, féewale buur ba ak yonent ba, yonent Yàlla Moussa ak Firawna, xam-xam bi génn, nu dem. Mais foofa la furxaan nekkoon. Yàlla di ko wax ci Alxuraan: wa atayna Muusa alkitaaba wal furxaan. Ma jox Muusa livre bi ak ràññee. Nu dow 5000 ans, nu rat nuy soog di raccordé waat la nu daggoon ci yont Yàlla Isaa. Nu dow 50, 600 at, 600 at, yont Yàlla Muhammad wàcc. Nu yenkewal ko xam-xam bu jëkk ba, tudde ko xuraan. Ni la am njàngin la, parce que message la, nan nga ko war a jànge pour mën ko dégg. Nu ne la bi nu koy wàcceel Alxuraan bi, ñeenti saar ñoo jëkk a wàcc. Waxtaan nañ ko: benn bi al alax, bi ci del ak xàllam, bi ci des al muzamil, bi ci des al mudasir. Ni leen wax it ni yooyu benn wàccewu ci yuréet ba mu jeex. Al alax juróomi aayaa ci wàcc mu dagg. Alxalam ñeenti aayaa ci wàcc mu dagg. Al al kii al muzamil juróomi aayaa ci wàcc mu dagg. Nu ñëw ci ñeenteel bi muy ay yaa ayyuhal mudassir, 30 saar wàcc. Nga def somme bi muy 44, 44 jox la le retour mahabba. Kon dan la ni foofu la nu war a dellu ci li wàcc, te ñun ñu ngi dox. Nu waxtaanoon ak yéen, calculer ko, won la ni kon ni nu ko tëgge mooy 2019 bii fa la lay wàcc yam, li war a dox commencé. Ma leen doon wax ni leen musiba lay am bu fekkee ni li fi nekk ci jamono fii ni nit ñi dañ ko bëgg a continuer. Lu tax? Parce que du leer googooy dowati, geneen leer ay dow. Ba ma koy wax sax, nit ñi nee nanu man kat dama doon woote sax insurrection. Déedéet, dama leen di wax ni leen nit ñi dañuy politique pour àddina, man may politigal Yàlla. Yàllaa ma saf, moom laa jox sama bopp te moom laay waxal. Te li may wax yépp Alxuraan laay wax, duma ci génn benn yoon. Li may wax nag, képp ku ko bëgg a déformer, xool ci nit ku nekkul ci yoon nga ni moom laay wax, kooku sa affaire la. Alxuraan wàcc na 1440 at. Nu la naan waxoon nañ ci lii. Kon bu fekkee nit dafay ñëw la mu doon tere nga koy def, nu naan la Alxuraan wax na ko, nga naan dafa kontar, kooku sa affaire lay nekk. Nu jàng yaa, ñu jàng al alax, nu ne lex ci xel mi mu jeex. Nu jàng yaa ayal mu ki al xalam, noonu la mooy certitude bi, mooy yàqin bi ngay am, mu wóor la ni nii la.
Nuy soog ci tekk yaa ayyuhal muzammil, ci la nu nekk. Kon ñeenti saar yi nga xam ne dañuy wàcc, jàng nañu ñaar yi nekkoon ci troisième bi. Ma def ci émission bu jëkk, muy benn émission, nu mu tudde, enregistrement bi baaxul. Ma def ci deuxième émission bi, mooy bii passé, ma dem jàng ci juróomi aaya yi fi nekk, ñetti aaya, heure bi jeex. Ma bëgg leen reprendre en ce moment là ñaari aaya yi ci des bala ñuy dem ci dernier aaya bi, yaa ayyuhal mudassir. Kon bu fekkee ni dañuy fàttali, lii mooy li ma leen doon wax, kooku mooy émission bi passé. Di leen wax it émission bi passé nuy ne mooy yaa ayyuhal muzammil, mooy projet bi. Bu fekkee ne xel mi la nu jëkk a wàcce ci xel mi, nu wax la léegi ngëm-ngëm bi ngay am ba taxaw ci dëgg. Ñaar yooyu boo ci taxawee, en ce moment là nu ne la ngay soog di xam lu tax Yàlla wàcce ko, nu la projet bii nga war a réaliser yow mooy almuzammil. Waxtaane nan ko sunu émission passée, nu jàngat bi yaa ayyuhal muzammil, xum fa anzir, ano xumi layla ilaa xalilan. Maa ngay wax ci yaa ayyuhal mudassir, xumi layla ilaa xalilan, nu jàng ko. Nisfahu aw unqus minhu xalilan, nu jàng ko. Kon ñetti aaya yii la nu jàngoon. Ñëw ci biir, nu ne ma heure bi jeex na, ma bëgg ko reprendre. Waaye pour ma reprendre ko, ngeen bëgg ngeen man ko gën a dégg, dañuy résumé waat, c'est-à-dire baamtuwaat rapidement ñetti aaya yi nga xam ne moom lañ ci wax. Parce que fii la Yàlla di wax gindee nit ni la bu fekkee ni teg nga sa tànk ci lii may wax fii ci Alxuraan, nga gindeeku. Parce que jusqu'à présent, ba fii nu toll, mag ñi dan daan tettee. Pourquoi? Parce que lëndëm gi taroon na, mu am mag ñu farlu dem ba mën a téye mbir mi di wommat ñi ci des. Waaye nee naa la depuis l'an 2000, nu def ci 19 ans, leeru weer wi jeex na, nu ngi leeru weer ki jant bi, leeru jant bi yépp danaan dàng. Kon dootul nekk ñu nuy xëcc, dañ leen di ñoo xam ne dañ leen di jàngal, dañ leen di jox ons ak caas ni leen demal napp, jàngal la noonuy nappe nga nappi. Kon foofu la nu toll, dañuy wesaare xam-xam bi, ku ci nekk suivant yow sa pas-pas, foo ci egg yow yaa fay eggal sa bopp. Nu ne la dab ne yaa ayal muzammil, hey yow muzammil. Nu ne luy muzammil? Nu ne la ki nga xam ne bëggul gis dëgg gi, muy muur, muy yërëm ciy bëtam. Nu ne la loolu nan lañ koy jàngate? Nga jël yaa ayyuha mu jox la 26, al muzammil mu jox la 148. Nu man ko liiraat ni yaa ayyuha 28, 28 mooy yuh yi liy dundal. Nu ne la al muzammil 148 mooy alhamdulillah, cant gi. Kon liy dundalaat cant gi nga ju wees gi, nu ne la moom lan la la wax. Kon bul muur say bët, la nekkoon paase na, wëlbatikul ci lu bees li. Xumu wax jógal, xumi lay la jógal ci guddi. Kon yëpp yi ci guddi lay xewe, du xewe ci bëccëg. Kon mën nañu wax ni Principe bi may jàngale toujours, concret abstrait, mooy li nu mën a laal ak li nu mënula laal. Lii day liggéey bëccëg, lii di liggéey guddi. Li nga xam ne mu ngi liggéey bëccëg mooy le concret. Yàlla ni la dangay dem nga wuti loo suturloo, loo lekke, looy dundale sa njaboot. Li nu mënula laal mooy la nekk ci sa biir. Nu ne loolu boo demee liggéey journée bi yépp ba def sa waru gar ci li jëm sa digganteeg ñi sa ay nit ñi, li digganteeg sa njaboot, sa digganteeg environnement bi, li ci des yaa ko moomal sa bopp. La nga moomal sa bopp noonu la nag, au lieu nga toog di reposer, mu ne la xum, jógal ci guddi. Kon xumi layla ilaa xalilan, jógal tuuti ci guddi gi. Nu calculer loolu ni la xum mu jox la 140, layla 71, illaa xalilan mu jox la 203, nga def somme bi mu jox 274, nga def le total mu jox la 414. Kii waxoon nan, waxtaan nan ko ni la mooy jàpp en ce moment là jaamu Yàlla gu bees gi nga xam ni boo koy jaamu yaa ngi ñaan, ñaan gu wuuteeg ni nuy tàllale sunuy loxo, Yàlla may nu, Yàlla may nu. Te Yàlla wax ci Alxuraan ci sóoratu Baqara, boo demee aaya 104 bi, Yàlla ne: yaa ayyuhal lazina amanu laa taqulu ra'ina wa xulu ansurna. Laa taqulu ra'ina, bàyyi leen ngeen tàllal seen loxo naan yaxanal nu. Wa xuulu ansurna, déglu ma may wax, may tari, nga may xool, may dóor samay ràkk. Kon nga gis ni julli gi mooy topp Yàlla gu bees gi nga xam ni moom rekk moom la yonent bi teg ci topp Yàlla gi nga xam ne yonent yu jëkk yi moom lañ daan def. Mu ne la lan? Nisfahu aw unqus minhu xalilan. Jógal ci guddi tuuti, wala genn wàll ga, wala nga yokk ci tuuti bokk. Kon nga gis ni ñeenti aaya yi yépp dañuy tegloo, benn wax la. Jógal ci guddi tuuti, waaye tuuti dafa wàgg. Nu la la boog genn wàllu guddi gi, nisfahu, wala boog awun xus, wala nga yokk ci tuuti, nga du moins nga wàññi ci tuuti, nga wàññi ci tuuti. Donc kon bu fekkee ni guddi gaa ngi nu ne la nga jël moitié bi, moo xam da ngay wàññi wala da ngay yokk, waaye moitié bi mooy base bi. Boo wàññee yaa ngi ci yoon, waaye boo yokkee yaay ëpp yool ki wàññi. Kon foofu la nu yemoon ci jógal ci guddi tuuti, wala genn wàll gi, wala nga wàññi tuuti. Ma egsi fii, nu ne ma heure bi jot na. Quatrième bi mooy awzid alayhi wa ratilil qur'ana tartilan. Awzid, yokkal. Fële dan la ni nga wàññi, fii dan la ni nga yokk. Boo yokkee ba pare, nga jàng Alxuraan façon bu leer. Nga gis ni julli boo koy def, non seulement mooy façon jaamu Yàlla bu bees bi, waaye dangay jàngale Alxuraan.
Kon dafa mel ni moo gën a matale ci jaamu Yàlla yépp, parce que buñ la nee bopp bi da ngay sikkar, biir bi da ngay jàng Alxuraan, kii kan dënn bi, biir bi da ngay woor, tànk yi da ngay julli, ngay julli di jàng, di sikkar, mooy ngay baamtu. Yaa ngi sikkar, ngay jàng Alxuraan, dënn bi yaa ngi koy def, temps bi ngay jullee doo lekk. Kon da ngay gis ni booy julli yaa ngi defaale ñetti yépp. Kon julli gi mooy raw gàddu gi. Mag ñi ci seen bopp nekk fii Sénégal, te dama leen waxoon ni ca Misra ba nu liggéeyee ba tëral ñépp, programme ba yépp war a dem, dañu séparé woo ñaari pàcc, ñii dem Màkka, ñii ñëw Sénégal. Màkka génne julli gi, muy raam ba egsi Sénégal. Màkka ba nu génnee seen diine jële ko julli, dan la ni julli nu ngi ko tudde salaat, diine nu tudde ko diin. Mu egsi fii ñu jël ñaar yi lëkkale, ni la diine ji mooy julli, ku julliwul bokkoo. Kon nga gis ni ñooñu ñoo gën a dégg sax fa mu jóge. Kon wax nanu boo jógee guddi tuuti, wax ni boo yokkee walla nga wàññi. Léegi nuy xool boo wàññee, léegi nu ngi ci boo yokkee. Nu ne la awzid, mu jox la 18, jox la xayu, yokk mooy dundal. Alayhi, ci moom ngoy yokk ci moom ca julli ga, mu jox la 115, 115 jox la taaxaatun, mooy énergie bi nga xam ne moom ngay booy julli moom ngay xëcc ci yow. Mu jox la 113 plus 18, mu jox la 133, jox la taaxaatul xayu, mooy l'énergie vivante. Kon nga gis ni booy julli, énergie bi nga xam ne Yàlla daf koy wàcce, danga koy dugal ci sa biir muy dund, nga nekk nit di dundal énergie boobu. Boo demee ba egg ci benn kii nu mu tuddati, capacité bi, Yàlla ni la yow da nga ñëw ci kaw suuf, lii nga war a def ak lii ak lii. Kon nuy wax ni képp kuy dund ci kaw suuf, jaamu woo Yàlla ba Yàlla wax ak yow li tax nga ñëw, sa dund neel dafa niil. Nit ku nekk Yàlla daf la bind, wàccale ci kaw suuf, jox la mission. Amul benn nit bu amul mission. Ñii dañu jël seen mission sànni fële, ni na naa topp ci kële, ñii naan naa gëm lii, ñii naan dafa gëm lii, waaye nanu tëgge ña nga ko ka ngay topp lan la tëgge rek. Mu am fulla moom ba topp li ko Yàlla wax, yow nga am ñàkk fulla ba de duma ko topp, moom laay topp, te Yàlla ni moom rek a fi ne. Kon boo ne awzid alayhi, mu jox la 133. Nu ne la 133 mooy lan? Mooy le principe de latif, parce que da ngay jël latif, mu jox la ñeenti lettre, nga bind latif muy 129, nga yokk, nga def fonction bi 129 plus 4, mu jox la 133. Moo tax nu ne lu subtil la, lu xereñ, loo xam ne xel manu ko jàpp. Dangay ànd ak Yàlla ba Yàlla wëlbati ko, sotteeku ni muy sottee, ni mu sotteekoo ci yow, nga koy dundal ba mu won la xarañ gi nga xam ne moom la xarañ, mu dugg ci yow, nga koy gise noonu. Kon symbiose bi nga xam ne mooy am entre ki bind ak ki nu bind, ci jaamu Yàlla rekk la mën a nekk.
Moom la ñuy wax ci Jawharatul Kamal ifaadatika minka ilayka. Warati la xuraan, xarati la xuraan, ngay jàng alxuraan, mu jox la kii de 400, 630, alxuraan jox la 383, nga def somme bii mu jox la 1013. Nu ne la luy 1013? Nu la mooy ma maqaamal aaxir. Maqaamal aaxir, Yàlla daf ni huwal awalu wal aaxiru, man maay ki jëkk, man maay ki mujj. Waaye comme dafa sotteeku ci sunu biir, wa iza sawaytu wa nafaxtu fii min ru'i, kon ñu jëkk ña la ñuy wax ëwël, ñun ñu mujj ñii ñooy aaxir. Ma leen di wax ci début émission bi it ne ña njëkk ña furxaan lañ leen jox, ñun ñu mujj ñi ñu jox nu xuraan. Kon booy jàng alxuraan, rati la xuraan, mu man la nga mën a dégg ni mooy maqaamal aaxir. Bis boo demee ba maqaama ba ratilal furxaan, nga taxaw ca maqaamal ëwël. Tartiilan bu teey bu nëtëx, mu jox la 1041, jox la xatama. Xatama mooy lan? Lu nu sele, ni ko Yàllay waxe ci alxuraan rek ci Bàqara, daf ni lan? Alif laam miim zalikal kitaab laa rayba fii hudan lil muttaqin lazina yuminuuna bil xayb wa yuqimuuna salaat wa mimma razaqnahum yunfiquun walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika hum muflihun. Lu mu ci tax xatamallaahu ala xulubihim. Boo deful loolu dañuy sele, dañuy ticc sa xol. Xatama mooy sinu sele, xulubihim seeni xol. Donc xatama mooy sele. Kon maqaamal aaxir ratila xuraanal tartilan mooy sele la station de la dernière station, nu sele ko. Booy jàng alxuraan nga koy jàng-jàng bu teey. Moo tax mag ñi di leen wax ni leen bis bu jot minimum ab jullit war na jàng alxuraan bu doon sax benn isib. Nu jàngat lii, nu ne la kon boo jëlee ratilan xuraanan tartilan mu jox la ñaata? 213 plus 141 mu jox la 254. Moom laa bind fi xatama maqaamal aaxir, le cachet de la dernière station. Kon yow mi may déglu, foo saxe ci alxuraan rek yaa ngi taxaw ci la dernière station di ko dëggal. Noonu la nga yàgg fa ba keroog ran Yàlla randal la yóbbu la ci la première station. Nu ne lay 2254, nu ne boo koy jàng nga yàgg fa, nga nekk lawul xaybul samaawaati wa arda, maître des li ni Yàlla nëbb ci asamaan ak suuf yépp danga koy xam. Kon bu fekkee ne du nu jël 254 nu yokk ci 133 ak 6 bii nu ko kole, daf lay jox 21 93. Kon aaya bi yépp daf lay jox 21 93. Nu ne mooy lan? Comme kii xam ne woon nan la mooy taaxaatul ëwël, mais bu fekkee ni da nga jël 6 bi nga yokk ci day nekk 139, jox la alxaq. Kon mën nañu wax ni kon boo jëlee lii nga yokk ci dëgg gi, Xaqul xaatimul maqa de la dernière station. Boo yokk. Dama la Yàlla def ni xum muy layla ilaa xalilan. Jógal guddi lu tuuti. Waaye tuuti dafay wàgg ñi nga xam ne dañoo bëgg, dañuy dóor dàqeex seen xel, def ni tuuti rek. Kon bu ma ci defee 5 minutes, 10 minutes ci tuuti la. Mu leeralal la nisfahu, genn wàllu guddi gi boobu. Bu fekkee ni diis na ci yow, nun la wàññil tuuti. Nu ne la boo jëlee genn wàllu guddi gi nga ciy wàññi sax, yaa ngi taxaw ci fii kitaabil maknuun. Nu ne la lan fii kitaabil maknuun? Nu ne la livre bi nga xam ni moom la Yàlla protégé, nëbb ko. Mais comme Yàlla daf ko nëbb, kon fan nan lan ciy jote? Nu ne laa yamasoo ilal mutahharuun. Képp ku setul, setu biir danga lanu wax, set ci xol, set ci comportement, set ci xalaat, ba pare sax ci julli. Tant que defoo loolu, doo mën a egg ci fii. Mais fii boo fa eggee rek, Yàlla poussé la ni nga yokk. À ce moment là boo yokkee, nga taxaw ci dëgg gi nga xam ni mooy dëgg gi nit ñi xaar, mooy position bi nga xam ni da ngay jógewaat fii jëm fële. Nu ni la fii mooy aaxir, fële mooy ëwël. Nun la aaxir mooy 801, ëwël mooy 37. Nga def différence bi seen diggante, 764 ca nekk allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Kon da ngay gis ne leneen nekku fi lu dul salaatu ala nabi, nga julli ci yonent bi. Mooy lépp, mooy prototype bi, mooy exemple bi, mooy peuple bi, mooy projet bi, mooy réalisateur bi, mooy applicateur bi. Moo tax Yàlla joxoñ ko ne la xat kaana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Loolu mooy boo yokkee. Nu ñëw ci juróomeel bi nga xam ne mooy fermer wax ji nag. Nu ne la bu fekkee ni jógal guddi gi tuuti wala genn wàllu guddi gi, bu diisee wàññil. Bu fekkee ni sa gëm yóbbu na la fa, yokkal. Nee na loolu bu fekkee ni yaa ngi koy saxoo, kiy saxoo loolu mooy ki nga xam ni du nelaw guddi na. Déedéet, manoo wëlbatiku guddi gépp ngay wuti loo lekk, di nekk di waxanteeg nit ñi, di defanteeg nit ñi, amoo temps lu dul ñetti juróomi julli rekk ngay def. Ba pare ma ne egsi fii. Dan la ne boo defee loolu mooy sa warugar. Mu wëlbatiku waat maintenant nga dëkk Yàlla ni ko yow laa bëgg. À partir de ce moment là sa nelaw dootul bari. Nu ne la loolu boo ko defee, mu ni la inna sanulqi alayka xawlan saqilan. Mooy lan? Mooy boo defee loolu, mu ne Yàlla wëlbatiku sànni ci sa kaw ay wax ju dis gann. Nan ngay dégge loolu? Nu ne la yonent bi, temps bi nga xamee ni ma ngi nekk ak saaba yi, bu wax ji wàcc ci moom, la révélation, dan la ni bu nekkee ci kaw gëléem gi, gëléem gi tànk yi day lëmb bay bëgg a toj, bay bëgg a dagg, damm, day mujj yës parce que dootu ko àttan. Am na benn saaba bu mu mas a toogal, teg ko tànkam. Bi nga xamee ni révélation bi ñëw ba waa ji yuuxoo, ñépp dañ tiit. Mu mel ni ton la nu teg ci kawam, yax yi bëgg a toj. Loolu la Yàllay wax fii ci Alxuraan ne inna sanulqi alayka xawlan saqilan. Ma wàcce ci sa kaw ay wax yoo xam ni wax ju diis gan la.
Nu jàngat loolu. Ni la inna sanulxi alayka, mu jox la 672. Mais luy 612 72 nun la mooy xayal, mooy l'imagination. Waaye imagination bala yàllay jox moo koy guideel boppam, moo la koy tetteel. Parce que boo bëggee rëcc ci jamono, même bu fekkee ne Yàlla daf la jox alal, da nga koy ñaan mu tiyeel la ko. Loo ciy def xelam la, du la jiital. Parce que bu fekkee ne da nga jël alal nga def ko ci sa bakkan, dina la sànk, sànk lu la wër. Waaye boo ko deful sa bakkan, nga de wëlbatiku ni jaamu Yàlla bi ma jaamu Yàlla rekk a tax Yàlla di ma ko jox, waaye Yàlla kat man dëgg ma koy téyel, parce que man fii mu ne taluma lu dul jaamu Yàlla bi, di nga ci def lu baax ba ñépp xam ne di nga def lu baax te doo tërëf mukk. Te loolu bu nu koy wax, mën nañu ci jël exemple yu wóor ci Sénégal gi. Ba mu dee yàggul, muy mel ni ku mel ni Alioune Sow. Dan la naan bu ëppul xaalis ci Sénégal yi, ci ñi ëpp xaalis la bokkoon. Waaye dan la naan ki gën a ña ma maîtriser alal ci Sénégal, ci bu dul mu le premier it ci la bokk. Wëlbatiku ku ko jigéen bëgg, ku mu xool nga tumuranke, boo egsee ci moom mu faj ko. Kooku jëlul alal ji def ko ci kanamam, mu mën a jaay dëkkam yépp ndax alal. Waaye kooku dafa amoon diine. Waaye bu nu jëlee sunu doom yi, jàngunu lu dul tubaab, nu jox leen dëkk bi yépp, nu téye, nu mën a wëlbatiku lu ñépp mën a bokk, nu jaay ko pour seen bopp. Kooku waxuma la ñu dee tey dund lanu, waaye bala nuy dee sax torox. Kon nu ne la lan mooy 672? Nu la non seulement mooy xayal, waaye kon imagination bu la Yàlla y téyel na. Lu tax? Parce que nan la mooy xawlul rasul, waxi ku nu yónni la, waxu ku nu yónni. Nu ne la mooy landeti, nu ne la mooy xuraanal pajru. Gis nga ni mu koy delloose waate ci boo jógee guddi, boo demee ba jël ngay jàng Alxuraan, boo koy yàggay def, Yàlla dina dugal ci sa bopp bii loo xam ne foo ko waxee sax nu ne nan nga mën a xalaate lii, nan nga mën a xame lii, nan nga mën a defe lii. Pourquoi? Parce que Yàlla moo la dig ni la jógal guddi, genn wàllu guddi gi, bu diisee wàññil, bu fekkee ne àttan nga ko yokkal, ma xamal la xam-xam boo xam ne maa la koy xamal ba pare parampàccel la ko ba nga xam ni doo ko wax mukk nu poser question nga patiné. Du la poser question sax, parce que boo koy wax ci buy dugg ci xolu nit ñi, ku mu dugg ci sa xol da ngay xam ni dëgg la. Luy dëgg dootoo ci poser question. Kooku mooy inna sanulqi alayka xawlan saqilan. Nu ñëw ci maintenant xawlan saqilan, mu jox ni ñaata? 773, 778. Nu ne la moo jàpp lan? Nu ne la moo jàpp nga boole Tawreet ak Injiil. Tawreet mooy livre ba jëkk ba génne woon ca Misra. Injiil mooy ba tubaab ya bëgg ba génnee ca Europe. Boo leen boole mu jox la xawlan saqilan, muy wax ju diis. Moo lay jox lan? Tukallimu ramzu. Lan mooy waxi cax, wax joo xam ni wax ji dañ ko lëmës, cax la ko, nga war ko boo bu egsee ci yow nga seet noo koy muuree ba xam sens bi. Kon Bu nu jëlee innaa sanulqi alayka xawlan saqilan, mu jox la tilka ayatul kitaabul mubiin. Lii mooy aaye livre bi nga xam ne daf ne fang. Kooku mooy projet Yàlla bi. Projet bi mooy nga jaamu ko ni mu ko bëggee, waxuma nga jaame ko ni mu ko bëggee yow. Nim Yàlla bëgge nga jaamu ko nag mooy bëccëg bi daf la ne dangay dem pour wuti sa sutura, te boo jullee ba pare rek tasal nga continuer def sa liggéey. Wa iza xudiyati salaatu fantasiru fil ard. Waaye bu fekkee ne dem nga ba loolu jeex, coono yu bëccëg bi yépp nga war a tëdd guddi, nga may ci nag sa boroom nelaw tuuti ba nga xam ni coono yu journée bi jeex na, nga wëlbati ko li ci def nga jox ko Yàlla, Yàlla ni la maa lay fayal sama bopp. Kon loolu mooy projet bi nga xam ne Yàlla daf ko def ci ay yaa ayyuhal muzammil. Kon waxtaan nañu ak yéen ci al alax, waxtaan ak yéen ci al muzammil, ci alxalam, waxtaan ak yéen ci al muzammil, mu desenu al mudashir. Kon kii bu fekkee ni projet statique bi mooy lii, yaa ayyuhal mudassir mooy projet dynamique bi. Kon ñun fii la ñuy yem ak yéen ci émission bi, di leen jox dox daje. Waaye dox daje bi ñu leen di dawal dinanu néggandiku nii tuuti. Lu tax? Parce que dama war a voyager dem ca sang ba, sukk ci kanamam, jooytu ko dëkk bii ni mu mel. Bu nu ñibbisee, projet dynamique bi nga xam ni moom la ñuy wax ci li nga xam ni moo war, mooy wàcc, nu war ko yemale ak li nga xam ne moo ma war a daw, nu continuer ko waxtaan, muy Furxaan. Kon sama mbokki jullit yi, nu ngi leen di wax ni fii nu toll day mel ni Iblis a man ñépp ci dëkk boo xam ne dañ naan à 95% de musulmans. Sunu doom yi dem xoolu nu li seen maam bàyyi, xoolu nu li Yàlla bàyyi, nu wëlbatiku ña nga xam ne ñoo riiréente nu leen di rattraper, ñu dem toppi leen. Ku leen topp it riir rekk. Waaye riir gi dafa metti nag, te riir gi ni mu mettee dafa dem ba laawaale ñi nga xam ni ñoo waroon a jiite contre système bi. Te yonent bi daf nu daan wax nu ne bu nu demee ba kilifa diine ak kilifa àddina yi ànd, xeex leen leen. Te fiim ne kilifa diine yi lii kilifa àddina aada yi aada li nuy def, kilifa diine yi dañ ci ànd. Parce que doo gis benn kilifa diine bu wax ni ñii kat lu baaxul. Waaye dama daan wax ne bu dul woon innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan, ma ne àddina dootul taxaw mukk. Waaye alhamdulillah ba nga xam ne Yàlla di paaka kenn du ko jiitu ci mbaram. Innahum yakiiduuna kaydan mu jàpp xel, akiidu kaydan jàpp kun. Te xel lu mu def rek pour kun mën a taxaw la. Kon seen pexe du mujj fenn, puisque seen pexe ci kunu Yàlla gi lay dowe. Te dama daan dégg ci Daniel Sorano bii, troupe nationale bi, nuy woy naan ki lay may te du la tàggu, Bu lay xañit du la tàggu. Bu la mayee ba mu ni gàññi, boo bewee jéppi na la faw. Te lii xew actuellement, événement yi am, ku nu jéppi rek lañ koy teg. Duma ci dellu si. Waaye pexe biy daw ci Afrique, ñépp di ko jooytu. France imposé sunu président yi, kenn du ci teg benn hôpital bu baax. Ci seen bakkan la Yàlla awe dëkk ci yi gën a pauvre muy Niger. Chinois yi ñëw def fa benn hôpital bu mucc ayib. Kon ñun danoo yab. Waaye dama daan wax ni fasu dañuy course fas. Ñun sunuy président war fasu gi tax nit ñiy reetaan. Lii mooy war fasu gi tax. Parce que li ngay defloo sa peuple, liñ lay defloo yow wóor na leen ni du nii nga koy def, wóor la ni yow ci ñi gën a yées ci dëkk bi nga bokk. Parce que koo xam ne am na lu muy bañ tuuti wala am lu muy rus tuuti, lii nga xam ne ñu ngi koy def ci dëkk yi, ke doo ko nangu mukk. Waaye bu fekkee ni dañu egg foo xam ne dañ naan bu ma nanguwul it keneen nangu ko, yow bul ko nangu rek. Kon àddina ngi sunu kanam. Yàlla dafay wax ci Alxuraan ni tëral na peuple yu ëppoon doole peuple yi. Kon li France di teg Afrique jóoru la jëm. Waxuma la jóoru la jëm, ca gannaaw la jëmi sax. Xoqatal rekk la man, armée la am ak sabotage. Boo waxee mu dikk saboter sa dëkk, taal fa ay bomb, naan la ay terroristes yi, ñépp xam nañ ne mooma. Waaye pexem Yàlla moo ëpp doole pupp koy pexem nit. Xeppi leen seen bët di xool. Dama leen di wax ne li ci kanam rawuli bët. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.